Que yooyu laay wax quoi. En réalité, te Ousmane Sonko léegi jox nañ ko privilège yëpp. Léegi nag xoolal, ñun on le respecte, on respecte le gouvernement et on est avec eux pour qu'ils réussissent. Mais xoola, mais non, Adja, foog ma daaneel.
Waaw, yow dama lay bàyyi nga daaneel, après ñu ñëw ci beneen thème bi
ñun ànd bi ñuy ànd ak ñoom du àndu far, ànd gouvernement bu ñu war a taxaw surveiller ko la. Demal xool, amul benn yoon bu ñuy taxaw di wax pour benn nit toog ci pouvoir bi pour moom nga xam ni kenn du ko laal, kenn mënul am maqamay du ñu critiquer Ousmane Sonko.
D'accord, léegi ci critique googu noonu ak def loo xamante ni war na koo def wala waru koo def. Gis nañ ni génn na jeudi bii ñu génn, moom ak ministre de l'économie, ministre de la justice ak ki ñu dénk wàllum secrétaire général bu gouvernement bi, ñu addu ci li nga xamante ni moom la ñu fekk ci réew mi. Li ñu fekk ci réew mi nag, jamono ji ñi ko dégg taf nañ seen nopp, taf nañ seen gémmiñ, ni ndekete lii moo am ci réew mi. Seetaan nga ko déjà, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, mais man la moo bett. Man xam nga lu ma bett. Man C'est-à-dire sama problème du est-ce que lii loolu du sama problème de est-ce que lii moo amoon ci réew mi, ku koy wax kan, fan nga nekkoon?
Lu la bett, Karim?
Fan nga nekkoon? Ndax dafa am lu leen lu bett Sénégalais yi ci régime Macky Sall. Mais attends, Ousmane Sonko ban ñan lay waxal quoi? Xanaa du ñun de, Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom di campagne, di ànd ak moom, muy expliquer chaque fois, di gën def ay révélation de. Ousmane Sonko lu ko jëlee impôt domaine?
Dañ ko radier.
Lu tax ñu radier ko?
Peut-être da doon wax li nga xamante ni moom moo dul yoon.
Li muy def nii li muy def nii rek, loolu lañ ko radier.
ak doxal
C'est-à-dire en réalité kan lay waxal?
Kon pour yow lii amul woon sens.
Non, waxuma amul sens de. Mais lu wax ni maanaam xoola, maanaam nit ñi moom mënuñu wax lu rek lu ñu xamul ba pare, waxoon na ko ba pare. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire jarul sax mu ci conférence de presse di ci communiquer. Gars yi wóolu nañ ko, jox nañ ko réew mi, ñun xam nañ kan mooy Macky Sall. Moom wax na si ba tey ñaata yoon la génn wax scandale yi doon am Sénégal. Dama
Mais est-ce que dafa amul woon preuve yi instant bi ne xëy na peut-être les dossiers?
Kon moom da doon wax noonu rek, dara leer ko si noonu wax.
Non, am na ay dossiers yoo xamante ne xëy na mi ngi ciy door a jot pour expliquer li nga xamante ne moom lañ fi fekk, état des lieux lañ doon def.
Est-ce que xamul tax Ousmane Sonko nekkul président? Xam nga ko?
Waaw, lan la?
Mame Mbaye Niang la accuse, Mame Mbaye Niang la kii woon, dossier la woon.
Waaw.
Bu ñu ko xam dañ ko accusé woon, après gars yi du ay justification quoi. Pour mën ko setal, après loolu la moo ko loolu lañ ko condamné, moo tax nekkul président. Comprendre nga? Ça li muy def nii, lii nii ñun dañ koo dépassé. Xam fan lañ toll ñun? Ah, ci jël Sénégal, bàyyi lépp lu ñuy def, takk caaya yi, takkat mbaraakiis yi, xam lu la. Sol jam puteeg jam doox yi, comme fas yéene liggéey ne ci liggéey bi. Man loolu laa la wax, man dama ni.
Ci urgence yi ñu nekk.
Merci. Man xaaruma Ousmane Sonko ci conférence de presse mu taxaw di expliquer ay gars yi def nañ fi lii, def nañ prêt boo xam ne nangam dañoo.
Mais est-ce que tamit warul ci gouvernement bu bees fekk fi dara, ñëw expliquer?
Je suis tout à xoolal, je suis tout à fait d'accord, je suis tout à fait d'accord. Ajara.
Waaw.
Ajara, attention de. Man damaa bokk ci ñuy wax naan bokk na ci li yaaxal Macky Sall mooy daawul communiquer ak Sénégalais yi. Mais en réalité xam nga sàcc moom du communiquer lu bari, ndax sàcc moom waxkat lay bañ, defkat waxkat lay bañ, waxkat lay bañ. En réalité moom li muy def nii, waxuma baaxul de, waxuma bu mu ko def de, mais ci lu pas loo xam ni xam nañ ko ba noppi que Macky Sall dóorkat la. Que
Mais détails yi, est-ce que les Sénégalais savaient déjà?
Mais moom laa la expliqué, détails yooyu lan lañ siy gagné? Xam nañ ñun réew mi fii nii, ñi fi nekkoon dañ koo yàq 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 ba sàcc fi, def scandale bu nekk, di leb ci doddu Sénégal. Yàgg na ab ca jamonoy Senghor la. Am na ci bor yoo xam c'est à notre insu ñu koy fay, loolu du dañ. Loolu yàgg na ci Abdou Diouf, ci Senghor. Sénégal dafa mus a leb ay bor. Sénégal politiquement, accord diplomatique u Sénégal, Sénégal li muy doxee, Sénégal dafa yàgg leb ay bor ci xoola ci insu peuple sénégalais. Sénégal dafa yàgg ratifier ay convention à l'insu du peuple sénégalais. Loolu dafa yàgg Sénégal. Loolu moom wax na ko, waxati ko, waxaat ko, loolu wax nañ ko. Xam man fan lañ toll? Ban pour man. Man dama doon xaar mu ñëw effacer yëpp. Su ma nee effacer, waxuma mënul dindi lépp ko, mënul dindi bor yi, maanaam moom mu ñëw indi beneen réforme, indi beneen Beneen xeetu politique sax laa lay wax, beneen xeetu politique, bañ a négocier ak gars yi, bu mu ci baal kenn, bu mu ci yërëm kenn.
solution. Jël lépp yóbbu ko ci yoon.
Maa la teg ko ci loxoy Cour des comptes. Dégg nga ma de. Dooleel leen, ñu gën leen renforcer, yokku leen doole.
Ñu dellooñ suñu xaalis.
Ma non, man de waxuma la delloo xaalis. Non seulement balaa ñu lay juger rek dañ lay tëj, balaa ñu lay juger nga fay xaalis ba pare. Boo ko fay ba pare, ñu soog lay juger nag, tëj la 10 ans. Te normalement ku détourner bien public dañ la war a yóbbu fii place de l'Indépendance, dóor la wala bopp pan.
Ay Karim.
Mais yow, man peine de mort laay xeex pour mu am. Mais yow nit yow Est-ce que mais ku détourné deniers publics, lu ñu la war a def?
Deniers publics.
Xam nga ñaata nit ngay lor ci détourné? Yow nga gis benn nit yor ay milliards di ko foowee. Xam nga milliard mooy lan? Milliard bu ñu la ko joxee, ajara, mooy yow sa àdduna di nga ko dund te doo soxla kenn. Dund benn nit mën na dund milliard te du soxla kenn. Mais nañ waxante dëgg, ajara, yow benn nit nga nekk ci dëkk boo xam ay jigéen ñooy wasi, ñu leen teg ci ay charrette.
Demal fii nga xool ci hôpital bi, ay ñaata jigéen ñuy jógee, ay jigéen, ay nit yu feebar di jóge ay ginnaaw Fongolimbi di ñëw ci buntu hôpital, di fanaan ci couloir hôpitaux yi, di xaar ay résultats analyse. Yow ñu jox la ko, nga ne ko dar ndiix lekk, yaag sa njaboot, sa compte fees dell xaalis boo xam ne yow doo ko lekk, mënoo ko lekk, nga jël ko tëj ko, ay nit mënuñ si jot. Ñi ñi def ay jafe-jafe transport, ay jafe-jafe lekk, jafe-jafe faju. Yooyu yëpp bu ñu ko jëloon def ko ci santé bi, def ko ci njàng mi, nga foog ne bourse étudiants yi 36 000 francs, loolu mooy lan? 36 000 te loo xaalis ñuy sàcc mënuñu ko def yokk ko ci bourse étudiants yi, 36 000 lan la mën a régler?
Kon le fait que tey jii, xam nga tey par exemple am na ñoo xamante ne xamuñu ne lii ak lii ak lii wala montant bi nii la toll ci ay milliards yoo xamante ni nguur gi jëloon na ko, yoo xam ci luñ yëgul. Xam nga ñu ngi wax naan 900 000 yoo xamante ne chaque personne ci sénégalais, boo dee sénégalais war nga koo mën a fay. Xëy na loolu ci luñ yëgul wala lu ñu gisul. Mu di ko expliquer ñi nga xamante ne ñoo di kii tamit loolu.
Mais loolu laa lay expliquer. Xam nga lan la en réalité mooy li mu la wax rek. Gis nga réew mi, pour ñu génn ci dëggantaan, c'est très simple. Xam nga lan la? Mooy ñu jël politique bi weesu, parce que politique bii ñuy def nii moom du politique bi weesu moom. Du du politique bu njëkk du politique bu bees de.
Li muy def nii politique Da koo teg ci wàllu Le fait que mu génn expliquer
Non, moom nee na politicien la. Non, dafa war a expliquer askan wi ajara bu ñu confondé. Man dama bëgg muy génn, mais suy génn na nekk ci luñ pas lu mu génnoon, parce que nag Ousmane Sonko dafa am ay wax yu baree bari yoo xam ne jaar na fi, am ay xew-xew yu bari yoo xam ne jaar na fi, am ay conférence de presse yu bari yoo xam ne jaar na fi dénoncé. Moo tax ñu radier ko. Doo dem ba nekk président di dénoncer. Macky Sall n'est plus là, te moom moo bàyyi Macky Sall mu dem. Ñun bu ñu toppoon Macky Sall du dem. Passeport di nañ koy téye, ne ko waaye toogal nii xaar ñu fu point kii nu mu tudd sax Mermoz. Ñu def ko résidence surveillée, di ko mu toog foofu di xaar, waru woon génn Sénégal. Kon moom mënuñu xeex ñun bu jël pouvoir bi jox ko ba noppi, moom mu ñëw taxaw di jooyaat jooy di jooy Macky Sall suñu kaw. Jooy yi moo jeex, ñoom pouvoir lañ ko jox. Mandat d'arrêt international la war a def. Waruñu woon bàyyi Macky Sall mu génn fii, mais ñoom ñoo dem waxtaan ak Macky Sall. Macky Sall dafa ñu fekk seen ñu waxtaan seeg moom. Ñun dañoo jàpp ne dafa waroon teg dil Macky Sall, naxanteeg moom ba jël pouvoir bi, ne Macky nangu leen passeport diplomatique am, passeport am, na toog fii xaar ma Mermoz, ñu def ko résidence surveillée, mu toog xaar. Mais loolu mooy dëgg. Léegi nag ay def na lii, dugg na yeneen yu gën a graaw mi ngi fi, te après dina ko gis. Te après lan la dañuy gis ni rek kenn lañ jox pouvoir, après muy jooy rek parce que gars bi dem na, bàyyi na ñoom ñu dem. Macky Sall li mu def dafa, mais Macky Sall, li ñu koy toppee par exemple naan non, Macky Sall haute trahison la def, Macky Sall nangam naa, Macky Sall ay nit la rey.
Ñen nit la rey ci naka?
Xamoo 87 personnes ñoo dee, te li leen rey ci Macky Sall la jóge. Xanaa xamoo loolu? 87 personnes ñoo dee, te li leen rey dara xam lan la? Parce que Macky Sall moo jàpp benn adversaire politique ne da koy sacrifier parce que waa ji arrangé wu ko, ne da koy éliminer politiquement, di créer ay, di ko jéem a humilier, di ko jéem a toroxal, te Yàlla toroxalu ko. Peuple bi jug jàkkaarloog moom. Léegi bu ñu ñëwee ñun ñu xeex Macky Sall, xeex ko sur toutes ses formes nag. Xoola ci xeexam yëpp, ci bépp loo xamante ni mën nañ ko xeex Macky Sall, ñun dañ ko def ci wàllu yëpp. Macky Sall jël dem yoonam, dem moom mu libéré Macky Sall, bàyyi ko Macky Sall jaar nii jël suñu kérosène, jël suñu avion, jaar nii dem. Mu toog fii ba pare ñëw di ñu wax ay waxu ay détournement yoo xamante ni ay dafa leb. Mais nañ waxante dëgg tamit.
Mais ci wax jooju sax, ki nga xamante ne moo di directeur bi, di directeur de.